Dama dem ba kenn dootu la tegal ak ndaw.
Waxuñu loolu de.
Ah kay, loolu ngeen wax. Loolu ngeen wax. Xanaa góor gi du ngit.
Yow yaa ne,
Xanaa góor gi du ngit.
Bool bi di xaqataay. Looy xaqataay ci Bool lu ci xaqataay.
Di la wooyee bébé. Loolu la wax.
War may lekk.
Naan la bébé, nga saxee say sikkim ba muy kii ci sa kanamu doom, ñu naan la bébé, naan la bébé.
Non, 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 loolu
Bébé.
Mais Pape Mor, xanaa xamoo ne xale yi góor ñi.
S'il vous plaît, ñu ñëw ci ñu ñëw.
Yor say doom yu nekk.
Bàyyi ñu ñëw ci Moussa, bàyyi ñu ñëw ci Moussa.
Wax leen leen neex.
Moussa, Moussa, ñëwal.
Waaw, léegi góor gi du ngit.
Sophie Gueye li mu wax.
Waaw.
Sophie Gueye li mu wax, c'est très pertinent.
Góor gi dootul ngit.
Bu dul woon loolu, kër bu ko tabaxee.
Góor gi dafa war a xappi, dafa war a xappi, dafa war a xappi.
Wala góor gi warul dund.
Dafa war a xappi.
Dama ne
Ba góor gi jeex na, waratul dund.
Père, Waa père, chaque chose à sa place.
Ci àdduna, ci biir këram. Waaw.
Lu nekk ak fañ koy defee ak fañ ko war a defee. Bu doon loolu, kër benn néeg la ñuy def, def fa cuisine bi ci néeg bi, def fa salle de bain bi, def lépp. Lu nekk dañ ko wutal compartiment. Yow yaa ngi wax nii. Gis nga mooy li ma la à chaque fois, gis nga ñett yi ma dellusiwaat, waxoon naa la ko fi daawaati jéeg.
Góor gu
Ñett yi, tant que ràññewuñ ko ci nit, la personnalité, la personne ak personnage bi du ñu dem.
Personnalité fan la dem ba ci sa digganteeg sa soxna?
Personnalité si say njaboot.
Sa njaboot. D'accord.
Nit nite ak jëmmu nit ki bu ci nekk dafa am lu mu laaj.
Waaw, d'accord, waaw.
Comportement bi ngay am sa biir néegu.
Waaw.
Ma laaj la, yow mi mag.
Léegi góor
Kër bu defal naa, dama lay laaj. Kër daawul am dog, dog ba, dog bi ñu dog ci néeg bi mooy lan?
Dog bi kooku kiir laay la.
Mbañ gàcce.
Kiir laay la.
Voilà. Donc kër boo gis dafa am ay séparation. Lu nekk ak fañ koy defee.
Dama ne kon góor gi dina xat lool ndax néeg bi soo fi nekkee sax.
Il a droit au bonheur aussi.
Nu ne wa wallaay.
Waxante dëgg.
Waaw, bonheur bi fa lañ jëm.
Ah.
Mais bonheur bi du ko privé boppam. Mais bonheur bi
Waa léegi d'accord, waa léegi dem leen léegi.
Mais xam nga problème nii.
Non, non, dem leen.
Kenn xamul loo leen bëgg.
Mais papa.
Dem leen.
Non, non, kenn xamul lu ñu bëgg. Tantôt vous dites qu'on a nos réalités.
Dem leen. Waaw.
Nit da ngay am kersa. Nit da ngay am lu ñu bañ.
Waaw.
Tantôt vous revenez qu'une personne bu jur ay punkali doom.
Waaw, mais góor gi nee nañ du dund. Góor gi kenn du ko raay.
Bonheur bi bokkul ak
Góor gi kenn du ko wokk.
Mais kii li
Dégg nga, góor gi kenn du ko raay, kenn du ko, góor gi daal mi ngi nii góor gi.
À la place, à la place qu'il faut.
Waaw, mais s'il vous plaît, s'il vous plaît, vous pouvez pas tous parler en même temps. Papa, nga ni.
Man kay damaa jommi. Ginnaaw góor gi léegi fi mu ne kenn dootu ko raay, góor gi kenn dootu ko wokk, góor gi kenn dootu ko tegal ndawal, góor gi kenn dootul wax seeral ko. Góor gi kenn dootul Waaw, ba kenn dootul jël bopp teg ci luppam.
Di ko tànnal bejjaaw.
Mais loolu-
Góor gi daal mi ngi noonu daal fi mu ne daal jeex na daal góor gi daal. Léegi kon góor gi lan la?
Daal nga mën a jël sa retraite.
So ah, 70 ans.
Nga ni.
Am na ku ko fi wax. Léegi nee na ku ñu raay ba 70 ans, 80 ans nga war a jël sa retraite.
Ah, mu ne 70 ans yi di ngénte.
Ngeen ay waay. Ay waay.
Ah, Sophie Gueye la Ay 70 ans.
Dara papa. Pare naa.
Barke borom Touba, gis naa ay paa yu am 70 ans di am doom. Kan dem Touba moon la ko.
Fii nga xam ne pour nga jot pension de retraite sax.
Kaay nu dem ma woon na ay paa yu am 70 ans di ngénte.
Ah.
Ñu ngi fii te ñoo jur gone yooyu de. Eh, ñoo jur gone yooyu.
Li muy wax nii.
Waaw.
Du daray démb.
Waay.
Démb gi nga ubbee émission Continué ko yow.
Mansour a ko wax, Mansour.
Man ma
Waaye takk soxna su ndaw, toog ci bool di xaaxataay, di tëb ko dal, du daray démb.
Waaw, mais Prosper, waaw, mais Mais Prosper, père fi mu nekk tamit baax na, c'est-à-dire
Démb c'était pas comme ça.
Wallaahi.
ça veut pas dire que tamit da nga nekk mag rek amatoo droit au bonheur.
Waaw. Waaw.
On n'a pas dit ça.
Waaw.
Waaw, mais loolu la wax, dafa ne dafa ne am nga droit takk mu lay defal li nga bëgg sa
Droit, waaw. Góorgóorlu leen bu baax. Barke borom Tuubaa, dinañ leen màggatal sa màggatagu leen.
J'ai le droit, mais je ne peux pas me permettre C'est important ci doomu aadama.
Dinañ leen màggatal sa seenu màggat jotagul.
S'il vous plaît.
Ñii ku leen doomoo nga jur doom yi di nga nekk ci kër ci naqar ngay dee, doon lay tëj.
Dëgg la.
Même pas.
Dootoo takk soxna.
Mais père,
Soxna su ndaw du dugg ci biir.
Papa, man de Dëgg la.
Non, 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 sunu moroom la, mi ngi sol tubéy ci biir kër gi, mi ngi def nangam ci biir kër gi, su toogee ak paa bi day reetaan, warul reetaan moog paa bi. Ci bi yaa ñàkk fayda, lu tax ngay uufu?
Non, on n'a pas
Généralement.
Te ndeysaan soo demee sax gune gi ku bëgg góor gi la.
Bëgg uuf keneen.
Ku bëgg góor gi, gis nga, dégg nga li muy ruumandaat ci suuf, yéen a ko dégg.
Mais parfois affection bi war sax Doom yu jigéen ñi duñ ko am ci seen papa.
Yéen a ko dégg.
Nga bëgg xëy xale bu ndaw ñëw di uuf sa kaw papa, te uufu googu sax amoo ko woon. Ndax Caractère ak pas allemand bi ngeen di dund ak nit ñi ci kër gi.
Waa, léegi baax. Jërëjëf.
Mënuñu uuf ci yéen, mënuñu am benn affection ci yéen.
Góor gi D'accord, góor gi waratu la.
Boo uufoo mu ne la jógal, sama tànk day metti.
Wëlbati ko tourné jóge fële. Jóg kële jóge fële di uufu say tànk.
Waaw, góor
Pour lan?
Je peux lui dire que ne ko chaque chose à sa place.
Aïcha, Moussa, on t'écoute. D'accord.
Bu fekkee da nga bëgg loolu mu doon bu ndaw, néeg am na, bërëb sàngam am na, bërëb sàngam am na. Kenn waxul loolu, kenn privé la, kenn waxul booy lekk.
Ah, yow kay wax ngeen li ngeen wax rek.
Waaye nan ngay toogee ci ndab li la Prospère wax di xaaxataay ak def loolu amul.
Yaag sag njaboot yéen a ngi lekk ak gune yëpp.
Par respect, yow boo yaree sa doom ci kersa ak ci jom ci loolu, ndab boo ci toogee am na comportement bu war a am.
Dama ne kersa ba ci biir kër gi, soo wéetee ak sa njaboot foofa nag, ñoom sax doon koy jooy. Naan góor gi daa war a am ouverture, góor gi daa war a waxtaan.
Mais day am comportement.
Amuñu benn épanouissement. Sophia, du ngeen wax loolu ci kër gi?
Dëgg la.
Déedéet.
Mais chaque chose à sa place.
Waaw, d'accord.
Soo bëggee doxantoog moom, yaa ko wax nga taal sa oto dem booru kii dox waxtaan ak moom.
Waaw, d'accord.
Soo bëggee dem feneen, nga dem feneen.
Waaw, léegi góor, waaw.
Oto boobu ngay wax sax.
Ki dee.
Kii wuy ji boromam moo ko fi bàyyi.
Yow yi ngay wax, yow da ngaa soxor.
Muy benn.
Yow de, waaw.
Ñaareel bi mooy, waaw, c'est vrai, xëy na man sama position.
Waaw, da ngaa soxor.
soxor ma koy gis.
Wallaahi.
Man ma jàppee ko bëgg ko yomb. Parce que war ngaa rus a dugg ci kër, fekk fa sa moroom bu daan dooleem, yor njabootam, bàyyi leen dans de bonnes conditions. Yow nga ñëw.
Bàyyi li ngay wax.
Dese souhaitement.
Bàyyi li ngay wax.
Jaaxaan mooy wax nga naan ma dem ñu Ñuy xaqataay.
Bàyyi li ngay wax. Yaa ngi yëngal këru jàmbur yi.
Xam nga xaqataay mooy lan?
Yaa ngi yëngal.
Caax amatul tamit.
Noo indee ci kër Noo indee ci kër.
Jàppale ñu.
Yaa ngi yëngal këru jàmbur yi.
Kër 2000 francs. Ñu taajal la
Yaa ngi yëngal këru jàmbur yi. Yaa ngi yëngal
Noo indee ci kër 2000 francs, ñu taajal la ginaaru 7000 francs, ngay xaqataay.
Soo amee background war
Lan ngay xaqataay?
Ok, léegi nañu lire un peu
Lan ngay xaqataay?
Les commentaires.
Yi nga xam ne am nañ ko
Dañuy xale yi xam nañ seen papa ngi déraillé, moo tax. Moo tax ñu leen Ñooñu nag ñoo seen
Man waxuma la kii lekk alalu jàmbur. Waxuma la lekk katu alalu jàmbur bi.
Ñoo fi des. Ñiy dugg ci sëy ndax diine.
Waaw, baax na. Waaw.
Ñu néew la.
Waaw.
Lu mu fi bàyyee lan la fi borom këram bàyyee, ainsi de suite.
Waxuma la ñuy lekk alalu jàmbur.
Question yooyu rek la ñuy posé wu. Am na paa yoo xam ne du ñu dugg mukk ci koo xam ne borom këram dem na te bàyyiwu fi teranga. Jamais. Dañ naan dañ ma yokk charge.
Waaw, Ñooñu ñoo xam.
Loolu la ñuy wax. Moom xam na loolu parce que da ci ànd di ñaani moom. Moom
Ñooñu ñoo
D'accord, s'il te plaît, léegi
mii da ciy ànd di ñaani.
Waaw.
nañu lire commentaire yi nga xam ne am nañ ko sur Facebook.
Jërëjëf.
Mi tudd Awa Diallo, mu nee na boo xasee ba nekk mag moom, pour te faire respecter, je pense le mieux serait nga xool benn mère pour jaamu ci Yàlla.
Wax jërëjëf.
Nee na man de bu doon man la xale, nee na bu doon man la xale ñëw naan day uufu sama kaw papa, Dina am nu mu defante ak moom, voilà.
Waaw.
Yow Awa Diallo, waxuloo dëgg, ndaxte li tax moom mooy nit noo mën a def foo toll, léeg-léeg di nga gis ngone su ndaw soo xam ne day bëgg góor gi te Yàlla tax. Bëgg ko ci ab xolam.
D'accord.
Waxal Awa Diallo loolu.
Ok, Awa Diallo, papa loolu la tontu. Amadou Faye nee na doom bu jigéen bu mag dafa war a wuti jëkkër, lu muy def ci kër baayam.
Mais di toog di lijjanti baayam ci biir kër gi, di tas sëyu baayam, jabar ju baayam takk mu xeex ak moom, daal di koy tas, dégager ko. Mais il faut ma ah moom mooy organiser baayam.
D'accord. Abdoulaye Ndiaye nee na xale bu ndaw bi doomu jàmbur la aussi, nañ ko bàyyi leen ko mu raay paa bi. D'accord, par rapport ak papa lu mu wax sànq.
Dégg nga mu xëy.
Esprit Badiane nee na père est un romantique, il a raison. Am nañ droit au bonheur ñoom itamit.
Barke borom Tuuba billahi, mais gan kër jàmbur waay, toogal waay yow, ban kër jàmbur, ban kër jàmbur?
Sophie Modou Kassé yóbbu na père vaar.
Léegi veuve, waaw, léegi veuve yi toog leen.
Kassé.
Veuve yi bu leen sëy ndax influencé na leen.
Moo gën mieux vaut seul accompagné.
Waaw. Waaw, dem leen, waaw. Waaw, dem leen, waaw.
Jabaram nga ne ko kilifa.
Bokkul, bokkul, bokkul. La bon waa wax, bon waa ak caay caay la wax. Bon waa bi ankay xam naa la bon waa wax. Bon waa xam naa la mu wax.
Ñoo bokkoon.
La mu wax xam naa, waaw, ñoo ko bokk, xam naa la bon waa wax.
Am na yoo xam ne kilifa moomu ko.
Bon waa ak caay caay la wax, bokkul, bokkul. Mais kii nee nga dangaa denc soxna bay sunu borom def kooko dem.
Waaw.
Yàlla wërsëgale la keneen.
Benn la.
Moo xam muy ku ndaw.
D'accord. Mamadou facultatif Diaw nee na pros, fais attention, yaa ngi yëngal këru jàmbur yi.
Barke Rasulullah mi ngi yëngal kër jàmbur.
D'accord.
Yaa ngi yëngal kër jàmbur de.
Xanaa
Am na ñu takk ay soxna yoo xam ne bëgg nañ leen, am nañu ay doom yu mag, ñu ngi ci biir kër ga, jàmm doo nga am. Tey yee nga leen, jël nga seenum xel dugal ko ci.
Dañuy lekk si xaalis rek.
Du yoon, du ñëpp.
Xaalis la ñuy lekk si
Du ñëpp de.
Du ñëpp, pros.
Non, c'est du ñëpp.
Ba du ñëpp.
Du ñëpp.
Du ñëpp.
Munoo indi 2000 francs.
Prospère.
Munoo indi 2000 francs.
Prospère, teeyal, bàyyil kër jàmbur yi nga yëngal.
5000. 3000 yi xale yee ko moom, seen bàyyi ko fi bàyyi.
Seetal Yàlla ci.
Loolu laa wax man.
Bàyyil xale yi ngay influencer.
Influencé.
Normal. Waaw, on va continuer.
Ba influencer.
Elle s'appelle Elle s'appelle Koumba Dabo Prosper.
Sa moroomu góor.
Nee na certaines personnes sont sincères dans leur relation. Seulement les choses se compliquent lorsque les enfants refusent d'admettre et d'accepter la relation.
Seen alal la moo tax. Seen alal la ñuy entretenir seen bàyyi jiitle.
Non mais pro.
Foofu laa waxee man.
Ok, Cheikh Faye nee na attention, le plaisir n'a pas d'âge.
Ah.
C'est vrai.
Walaay, walaay fay.
D'accord nañ ci loolu moom.
Walaay fay.
Plaisir xanaa si sa poche. Waaye ci alalu jàmbur ngay plaisir. Plaisir si sa poche.
Lekkul alalu jàmbur. Lekkul alalu jàmbur.
Waaw, ak la.
D'accord, Mamadou Zeyri Diallo nee na père a toujours raison. Franchement, on a tous droit au bonheur et au mariage.
Ah, on dit pas le contraire.
Ankay yow mi taxaw.
Mais pas si alalu jàmbur.
Waaw.
Loolu laa wax man.
Waaw, tim.
Je veux être compris. Tout le monde a droit à un mariage.
Yow taxaw nga ne yow taxaw nga ne nga doo wujje.
Tout le monde a droit Mais pas si alalu jàmbur laa wax man.
Yow maanaam yow bokk nga bañ. Yow da ngaa bañ a bokk. Yow taxaw nga ne nga doo wujje.
Dama ne la du ma Xam naa ne su ma amee jëkkër tamit, su ma remplirul samay conditions, dinaa am wujju.
Yow yaa ko wax. Yow yaa ko Waxuloo loolu, da nga ne yow xam nga ne soo amee wujj, déedéet, waxul loolu.
Lay jël.
Dafa ne waxul loolu, dafa ne moom xam na ne moog jëkkëram moom mu ne xam na ne du yàgg tuuti.
Waaw.
Jigéen fekk si ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne jigéen daf may fekk. Ma ne ko lu tax? Mu ne ndax condition yii may nekki, góor gu ma ko nekkal di nga wuti keneen indi ko teg ko. Du yendal du fanaanal, mi ngi nii. Du yendal du fanaanal. Barke borom Tuubaa, du yendal du fanaanal. Maa ko wax, dama ne du yendal laa wax. Du yendal du fanaanal. Waaw.
Télé nga ne.
Du yendal.
Du ma la ko may. Wuy ma. Faal, télé nga ne du ma yendal du ma
Waaw, doo toog rek, doo toog rek. Du toog rek.
Dina ma may loolu.
Du toog, waaw, du toog, day dem. Moom moo ko wax de.
Waaw, taxawal, non, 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 waxul déedéet. Dafa ne du yendal.
Waaw.
Yaay wax téléspectateur yi fan laay yendu ak fu may Ci fan, ci ñan?
Da ngay dem, yaa ngi liggéey yi. Ci ñan? Néew ma la da ngay dem ci kenn de.
Waaw, mais ci ñan laay
Doo yendal daal, doo fanaan, yaa ngi dem daal. Yaa ngi dem. Da ngay liggéey sa liggéey. Sa liggéey permettre na la pour ngay toog.
Alhamdulilah.
Yow toogoo di.
Loolu laa la wax.
Yow ngay fanaan daal sa liggéey.
D'accord, papa.
Waaw.
Moo tax ma ne la sama Xol dëgg.
Waru moon leeral sax. Waru moon leeral.
dina ma Takkal wujju. Li ma wax dafa leer.
Waru moon leeral. Man maa ne doo yendal doo fanaanal. Et dama la ne man maa la ne doo yendal doo fanaanal laa wax. Dama ne man maa ko wax laa wax.
Ku ma bëgg noonu.
Dama ne man maa ko wax laa wax.
Ku ma bëggul mu ba ma.
Man maa ko wax ba ngay taamu naan du ma kii, du ma am wujju.
Du ma yendal du ma fanaan.
Waaw, man maa ko wax laa wax.
Ku ma bëgg bëgg.
Dama ne sama yoon, man maa ko wax.
Ku ma bëggul ba ma
Doo yendal doo fanaanal, man maa ko wax.
Papa.
Waaw.
Ku ma bëgg bëgg ma ak samay xale, ku ma bëggul
Na ma saaga ne Kumba Daaba wax lu ko neex.
Kumba Daabo Kumba Daabo nee na, Kumba Daabo nee na, je ne suis pas d'accord sur le fait de dire que tous les hommes sont pareils.
Na ma Kumba Daaba
Télé naan doo yendal.
Car le mari de mon, déglu leen bokk, nañ déglu, c'est possible. Merci beaucoup. Nee na je ne suis pas d'accord sur le fait de dire, papa, papa, please. D'accord. Aïcha, Koumba Dabo nee na je ne suis pas d'accord sur le fait de dire que tous les hommes sont pareils, car on va dire le mari de ma maman est le meilleur des papas. Parce que mu ngi assurer suñu éducation. D'accord, donc on peut pas tout.
Waaw, ba xam Ñàkk na bàyyi.
Bu baax, waaw.
Il confirme la règle.
Ñooñu nag am nañu fi am pagaay Am nañ fi am pagaay.
Il confirme la règle. Il confirme la règle.
Waaw, ñooñu fi ëpp.
Il confirme la règle exactement.
Bàyyi góor ñi ngay xas naan doon
D'accord, on peut pas tout lire, mais nañu jël en attendant quelques téléspectateurs. Bu ñu fi gisaatee commentaire boo xam ne war nañ ko mën a lire, jëbal ko papa ak invité yi ñu def ko. Ñu jël leen 88 628 89 90.
Wax dëgg rek.
Prosper, s'il te plaît. Salaamaaleykum.
Ñoom ñoo seere de gune gi kii daa boobu moom moo ne.
Salaamaaleykum, wallahi lazim. Allo.
Il confirme la règle.
Allô?
La règle. Yéen da ngeen a siis.
Allo, 88 628 89 90. Ñu dese nag bëriwul. Il est exactement une heure passée de 26 minutes.
Nan leen dem ba suba ndax ñoom ñu ngi fi déedéet, nan leen dem ba saa yu nu neexee.
Sur Sen TV. Baa ñu dem. Waaw, nañ dem ba
Ndax ñoom ñu ngi nuy seetaan, barke borom Tuubaa, nan dem ba suba. Nan dem ba suba, nan leen dem acca buggaan joxeel ordre nu dem.
Yow xanaa
Ndax ñoom ñoo ne eh kii Atlanta la woote.
dem ba 2
Yow beneen émission nga bëgg ngay wax ba suba.
Nee na ñu lay Ah waaw, nan leen dem.
Yow beneen émission da ngay dem feneen.
Vider le serveur, il nous reste encore C'est peu.
30 minutes.
Ban 30 minutes?
Ba 2 heures, 2 heures, 2 heures, 2 heures du matin ñu dem.
C'est peu. C'est peu. C'est peu.
Parce qu'il est 1h28, 1h29.
C'est peu. Allo.
2 heures la ñuy dem, incha allah.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñooy sant Yàlla bu.
Alhamdulilah, fooy wootee?
Kër Massar lay woote.
Ah, Kër Massar, jërëjëf. Déglu nga waxtaan wi?
Waa, déglu nañ ko.
Jërëjëf, waaw.
Waa, dañuy rafetlu émission bi avant tout. Di wax leen, di leen wax leen aussi yéen ñëpp lu ngeen wax yëpp c'est la même chose boo xoolee. Peut-être da ngeen dégg, da ngeen dégg ci waxtaan bi rek. Mais père, yow lu nga wax lu am solo la.
Barke borom Touba.
Xam nga ndaxte sëy xoolul âge, xoolul âge, xoolul askan. Donc lu si am solo mooy ñuy nekk nañ bëggante rek te Yàlla tax.
Rek bëgg ma.
Te Yàlla tax.
Te aussi ku nga xam ne aussi tam moom mooy jël soxna si.
Yow Bàyyil kii mu wax.
Na war gi mu nekk njabootam. Xam nga dafa leen comme njaboot yoo xam ne dafa leen jur si ñoom.
D'accord.
Dafa am loolu bu ko defee rek problème du mës a am.
Wallahi, wallahi.
Doom yi aussi jàpp ne kii dafa ñëw, xam nga, pour rap seen rôle baay mooy seen baay bu fi nekkatul. Mooy jàppal seen éducation. Dimbal seen yaay, xam nga, bu fekkee dafa am da ko manqué si diine gi.
Di ko taxawu.
Xam nga yeneen yéen di ko taxaw si lu bari. Mais nag aussi lu ñu remarqué jamono ji mooy góor ñu bari aussi tamit ñoom ñoo yàqu deru yeneen góor ñi. Nañ ñoo xam ne daf jàpp tam ñoo xam ne lu ñuy xool mooy koo xam ne xam nga jëkkëram dafa gaañu. Xam nga ñëw dugg si kër ga, xam nga, pour xool lu ñuy jëlee alal gi. Mais aussi ñëpp meluñ noonu.
Wallaay, ñëpp meluñu noonu.
Ñëpp meluñ noonu. Am na ñoo xam ne aussi ñoom bu ñu ñëwee dañuy dugg te Yàlla tax.
Waaw, Yàlla bu ma jigéen.
Xam nga lu ñu daan, xam nga, da nga ciy dugg, xam nga, te ngir jaamu Yàlla.
Bëgguma jigéen defal ma dara.
Waaw. Xam nga, mais nag xam nga comme lu ñuy wax lépp loo gis aussi lu ñu naan l'exception, xam nga, fait la différence. Xam nga am na ñoo xam ne aussi ñoom dañoo ñëw pour yàq carrément. Dañuy yàq, dañuy yàqate la ñuy def quoi. Xam nga ñoom bu ñu duggee mooy xam nga lekk ak ñi def, xam nga, jaxase famille bi, xam nga kenn du am jàmm.
Mara détail.
Xam nga, mais nag aussi yooyu mooy Yàlla ñu Yàlla musal si yooyu la ñuy wax.
Allahumma amiin.
Xam nga Yàlla ñu Yàlla musal si yooyu. Xam nga daal man daal lu ñuy wax daal mooy comme père moom képp kuy dugg.
Waaw.
Na ñëw dugg ngir Yàlla te
Ngir Yàlla te Yàlla tax.
Waaw.
D'accord.
Xam nga am diine, jàppale njaboot gi. Bañ a féewale njaboot gi. Bañ a féewale njaboot gi tamit.
D'accord.
Waaw, njaboot aussi def ne kii moom moo taxaw seen place bu bàyyi tey.
Ok.
Ndax peut seen bàyyi bu fi taxawoon, bët bu ñu koy xoolee, nañ ko xoolee ko, bu ñu ko xoolee ko problème du ma tax.
Na nga ko xool noonu, tabako noonu, xam ne seen baaya am na ci ay borom kër yoo xam ne ñoo jël seen waajur maye ko ba pare ëlbatiku jant bu fa góor gi ne yulub ñu daw bàyyi diw ñëw na yow ma nga fa de, ma nga tey ci kii de, ma nga ca diw wa kii day su ko xam nga lim la bëgg a wax. Nga tibal ko reer bu baax, nu jël biteelu coca, jël guro daa ko yóbbul, jël lu nu bëgg yóbbul ko te Barke borom Tuubaa, borom kër gee ko jur.
Defal ko ba mu baax. Waaw, mooy yoon. Seen bonheur yaay la ñuy. Dëgg la.
Borom kër gu jigéen kee ko jur.
Dëgg la.
Nga bëgg a tas kër gi daan ne wuu mi ngi lekk xaalis bi ci kër gi, dégg nga, mi ngi détourné maire bi, mën naa jaayloo maire bi ba geneen kër ga, mais lan la ko Lan la ko jaayloo?
D'accord. D'accord, léegi papa Modou Kassé nee na ñu yeggee la yóbbante bi. Pros, may ma s'il te plaît. Nee na ce qui est étonnant aujourd'hui, c'est que père a épousé la position de Benoît. Il est, nee na tey da nga moderne trop par rapport ak
Ma moderne, comment je suis moderne? Comment je suis moderne? Je ne je eh oui, Non, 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 je n'ai jamais été moderne.
Yegg na ko ci sax.
Waaw, man duma moderne, man je suis traditionnaliste.
Ah.
Waaw.
Ñoo ko wax de.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, amul benn Góor gi soxla na dundu.
Li ngay wax ni du daray dem.
Happy.
Bakkan jàmm la bëgg.
Happy.
Lan la Mag amul maas ga mooy jeex.
Ci teraanga jàmbur. teraanga jàmbur lay dundee.
Dama ne mag amul maas ga mooy jeex, waaye mag amul de. Saa yu nekkee ci biir yi moromam gone la comme ñoom. Mag amul, maas gaay jeex.
Moo la tax a nekk mag. La maas nga jeex moo tax nga nekk mag.
Man sama maas a ngi fi.
Voilà. Li maas gi jeex moo tax.
Ñoom Mohamed Boun Abdallah Dionne ngi. Ñoom
Non, yow
je te dis une chose.
Karimou Fall, ñoom Momar Diop a ngi nii.
Yow moom yaa ak ñoom Pape Mor Lo sore woo leen, wax dëgg yàlla, yow moom da nga
Waaw.
Dama ne la gis nga ñi muy wax moom.
Jërëjëf doom, waxal la neex.
Gis nga ñi muy wax. Ñi muy wax moom.
Waxal la neex.
Ñi muy wax. Soo xefee xippi sax.
Waxal la neex. Ah.
Soo xefee xippi.
Mu ne soow la waxal la.
Nee na Sophie nee na waaye damuy wax kii nee na ku la wax bébé nga
Soo ma waxee bébé tamit du ma mer. Waaw, lan la lu may mer doye? Lan moo tax may mer? Lan moo tax may mer?
Papa, yow ku la wax bébé nga jël.
Lan moo tax may mer?
Yow papa, yow ku la yow
Meruma waay, yow tamit jeex na, wax naa loolu jeex na. Ah, mais bien bon, je m'en fous.
Yow papa.
Je m'en fous. Da ngaa yaakaar ne amu ñu ma bëgg.
Ak kay.
Ah.
Mais da nga waxoon bu la kenn wax nañ la wax nijaay, loolu nga waxoon.
Ku la wax bébé da lay nax. Yow mi ma gis. Ku la ne bébé da lay nax.
Je m'en fous. Su ma waxee bébé tamit.
Ku la ne bébé da lay nax.
Wax Astou Fall nopp na ma, Astou Fall su ma waxee bébé. Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Yow su la nee bébé da ngay nax. Da ngay am
Mais papa, mais papa.
Waaw, Astou Fall a ngi fi. Waaw, lu Astou Fall wax baax na.
Xanaa
Papa, munoo am ay doom ñu toll ne man, toll ni Sophie, toll ne Mor, ñu toog di añ wala ñu toog di reer, sa jabar bu ndaw bi naan la bébé, naan la bébé, nga koy nangu, loolu warul nekk.
Pas bébé. Pas bébé xanaa. Waaye kenn du la bébé xanaa pas bébé kay.
Léegi naa la ko yëgal. Giñ naa ci barke borom Tuubaa Mbàkke.
Père
Lii nu ma def.
C'est grave ça.
Suñ ko defoon Astou Fall wala keneen, ñoom ñi ko def ñëpp dinañ dugg ci kaso bi. Waaw.
Liñ def kon?
Non, loolu xamoo ko.
Yaa ko wax.
Waaw papa.
Waaw, déedéet.
Waaw, d'accord.
Waxaguma dara. Sofia xam na, man xam naa.
Waxul dara. Waxul dara, yow yaa ko bëgg a yow mi yaa yow yaa ko bëgg a yóbbu foofu.
Non, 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 déedéet, non, non, du
Pas bébé.
Nañ jël.
Waaw, d'accord, waaw.
Nañu wut, nañu jël, nañu jël.
Ku ko def Astou Fall di nga dugg kaso. Barke borom Tuubaa.
Dama ko bëgg a wax ni père.
Ku fekk.